Porte-parole khalife général mouride mooy discours bu ñu doon xaar la en tant que ñun population bi, rawatina opposition bi. Discours boole la, discours la boo xamante ne tamit wax na aussi ni nga xam mooy njiitu réew mi, moom mi yore alalu réew mi, mu bàyyi xel baykat yi ak nappkat yi ak sàmmkat yi, ndax ñooy secteurs yi nga xam ne ku leen dooleel wala nga yërëm leen, askan wi Sénégal mën a jëm kanam. Beneen bi tamit déglu nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon ñëw par faatu, lu toll si 21 nit faatu nañu. Moom bàyyi na leen xel ba sëriñ bi ñaanal leen, wax na lim si wax, ñoom dañuy dem àjjana parce que dañ doon ñëw ci li nga xamante ni parce que mooy jihaar. Beneen bi mooy ministre de l'Intérieur bi mu jëlee discours, dégg nañ waxam, mais nit mënu la nekk ministre de l'Intérieur, yoroo sécurité publique, ba pare ay nit faatu, nga en tant que maanaam nga toogal chef de l'État, waroon nga yëkkat sa kàddu pour nga jaale population boobu noonu ci turu chef de l'État. Loolu tamit defu ko. Beneen bi mooy wan ka ni am na maanaam considération bi mu war a population bi, def ko. Dégg naa tamit mu annoncé 23 milliards francs CFA yoo xamante ni depuis daaw loolu la waxoon, mais 23 milliards yooyu dara amu si. Man mi wax def naa tournée si dëkk bi, gisuma fenn foo xamante def nañ fa lu mel ni benn dërëm. Dugal nañ 3 milliards yoo xam ne maa wote woon bis bi ci ministre assainissement et de l'eau bu Serigne Mbaye Thiam, bis 2020 et 2021, xaalis boobu gisuma ko. Ñaari mooy ay propositions yi ñu war a def mooy au lieu que ñu jël 60 hectares di gas Kër Kàbbu, man la nga xam moom laa dem proposition mooy nañu jël maanaam ndox mi def canalisation mu jaar si autoroute Ila Touba bi jëm ba Khombole, ndax bu ñu defee maanaam côté bu nekk ñu def maanaam ñaari canal, côté bu mu dëkk jaar ñu nekk foofu daan mën a bay ba pare ay nag daan si mën a naan ak jur gi. Loolu moo gën a yomb foofu dooleen te loolu du coûter 5 milliards. Bu ko defee ndox mi yëpp lu ñëwati day jóge si canal yi dem benn genre lac boo xamante ne day continuer directement wuti Khombole. Yaakaar loolu mooy solution bi nga xam moo gën a gaaw, ñuy dem Kër Kàbb dafa gasaat suuf si day yàq suuf soo xam nit ñi mën nañ ko bay wala ñu dëkk ko. Plus tamit la nga xam ne la fa def si confort day ëpp li nga xam maanaam moom lañ waxoon. Kon nag loolu rek la, mais en tout cas daal xam na ni dëkk bi metti woon na parce que assainissement bi baaxul, ndox mi dafa manqué, courant bi da doon coupé lu bare bari, réseau bi baaxul aussi tamit. Ci 4 millions de personnes di fi ñëw, kooku yaakaar naa war nañu xoolaat taxawaay ak daye boo xamante ne lu mel ni di fi am, ndax at mu jot daanaka dinañuy maanaam Touba dundu jafe-jafe yu mel noonu.
D'ici dimanche ñu xaar gouvernement bu bees ak retour premier ministre, alors yàlla ngay xaar?
Waaw, loolu li ma siy xaar, xaaruñ si lu bari parce que ñun amul lenn loo xamante ne lu ñuy xaar si nguuru Macky Sall gi la pour le moment, ndax koo xam ne def nga 10 at parce que ak 11 at ak 2 yoo xamante ni tey gisuñu loo xamante ni def nga ko fi, nga des fi 16 weer mëntu na am changement. Mais li am solo rek mooy ba nga ko war a def yàgg na, ñi ngi koy xaar nag ba xam ban tête lay indi boo xamante ne mën a jéem a génn Sénégal jafe-jafe yi fii ak 15 mois yi nga xam moo ko des si bopp réew mi.
Mardi yéen a ngi war a delluwaat assemblée, gis nañu première session bi ay werante, xuloo.
Waaw, loolu rupture bi ñun moom la ñuy woote bis bi Yàlla sàkk parce que loolu la ñu gëm. Mais rupture ñaar si ñaari côté yëpp la war a jógee, ndax ñun ay constitution moo ñu tënk ak règlement intérieur assemblée nationale. Règlement intérieur assemblée nationale article maanaam 51 ak 109, constitution bi article 54 alinéa 2 moo ñu tënk. Ñun fekkonte ne yooyu yëpp maanaam topp nañ ko rek, benn problème mën naa am, ndax li nga xam moom lañ def ci bi ñuy wotee bureau assemblée nationale bi, bu ñu ko defoon ci poste président assemblée nationale bi jàmm am. Xam nga ni poste président assemblée nationale bi wot bi baaxul, ndax dégg nga ñu ne Mimi Touré si bopp nee na wot lawul ki nga xam moom mooy Farba Ngom. Kon yaakaar naa ni wot boobu walaa balu tan il faut pour mu baax day am 50 83 députés. Léegi boo si génnee Mimi Touré 82 lay doon, kon 82 yooyu falut ki nga xam mooy président assemblée nationale. Kon président assemblée nationale bi fi nekk légitimé la fi nekkee.
Sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu teewaat bés bi nga xam ni sëriñ bu mag bi ci la doon dem ci liggéeyam bu mag bi, suñu borom fay ko lim ko fayee muy bésu cant. Santaat Yàlla nag bi nga xamee ni boolewaat nañu ñu ñëw fii ci délégation bi teewal son excellence monsieur le président de la république ci cérémonie officielle bi. Jàpp naa ne gannaaw bu ñu sant Yàlla bu baax, ñaanal suñu sëriñ, suñu waajur, suñu Muntaxa Bachir mu yàgg fi te wér. Li ma ci mën a jàpp rek mooy soññ bi nga xam ni sëriñ bi soññ nañu ko, ñun ñi nga xam ni ñooy ay taalibe, ñun ñi nga xam ni ñooy ay jullit, mais mën naa wax ñun ñi nga xam ne ñooy ay citoyen tout court, suñu taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxawee pour que suñu dëkk nekk dëkk boo xam ne dëkku jàmm la, mais dëkk la boo xam ni néew ji doole ji dinañ gën a mën a bàyyi xel pour que mu ñu nekk ci jàmm.